Bilan immatériel ba léegi mooy Bougane Gueye day toog di wax ci Ousmane Sonko ak Diomaye, jàpp ne wax ji ñàng na bam ne na ma procureur woo. Ma ne ko Bougane, procureur du la woo. Li ngay wax Macky Sall mu yóbbu la Rëbës, boo ko waxee Diomaye da lay yóbbu RTS. Waaw, li ngay wax Macky Sall ngay dem Rëbës, kooku moom ngay wax Diomaye, Diomaye yóbbu la RTS. Loolu nañ ko boole ci bilan 100 jours yi. Donte Bougane nit ku mal honnête la moom, bëgguma woon a sax wax ci waxam, waaye comme tudd naa ko ci baax na, parce que man mënumaa nangu yow Bougane Gueye nga toog daal di wax ne am na benn commerçant ca Touba dafa dem Nicaragua, donte Nicaragua ba muy tëj kenn jaaratu fa, Macky Sall la fi nekk, loolu moom du dëgg. Waaye nee na xam na benn commerçant bu jógee Touba dem Nicaragua, kon 100 jours Diomaye yi baaxul. Xam na benn commerçant bu nekk Sandaga dem na Chine, kon 100 jours Diomaye yi baaxul. Waaye Pape Alé Niang indil na la RTS ci sa déclaration bi ngay def, nga ne waaw Pape Alé dinaa ko laay gërëm, daal koy gërëm ci sa kii, dem ca page Facebook gërëm Pape Alé. Waaye yow léegi benn commerçant ca Touba bu demee Nicaragua, Macky Diomaye nga koy xase, te yow léegi micro RTS ñëw na sa kii, doo ko taggee Diomaye. Loolu mooy mal honnête. Moom kay waroon naa wax ne 100 jours yii waay waay am na benn changement bu fi am bu ma xamul woon, mooy man Bougane maa ngi toog di def déclaration, RTS ñëw na, te man nag doonte loolu ànduma ci, ndax moom Pape Alé laay waxal, parce que démocratie nag mënut warut a jur anarchie, parce que am na ku ñuy wax majj majj de, defe naa ngeen koy wax ah, donte nag moom maa ngi leen di ñaan ngeen bàyyi ko xel, di ko partager, buy woote ngeen koy wuy ji, parce que dafa def sacrifice bu rëy, mooy jaay sa kër, jënd ci oto, jënd ci costume, jël ci garde corps, fas yéene opposé wu, loolu sacrifice la. Waaw, kon na ngeen ko dimbali, parce que xam naa da cee fàttee sangoo bayre nag. Waaw, mais moom ak Bougane wuruñoo def ay conférence de presse, maanaam RTS di fa ñëw, loolu moom du yoon. Parce que nag Pape Alé, bu fekkente ne Bougane bu defee nga indi RTS, bu majj majj de defee nga indi RTS, kon nag bu Fuuta Tampi def na nga indi RTS, parce que nag ñoo tolloo daraja ci réew mi, ay njiitu mouvement lañu rek. Noonu nañ waxante dëgg rek. Lan moo wuutale Bougane ak Fuuta Tampi? Bougane du ancien candidat, du ancien maire, du ancien député, du ancien ministre, maanaam du ancien dara, moom daal maa jiite mouvement rek. Mais Fouta Tampi am na mouvement. Maa ngi koy ñaawlu parce que rafet na nag, parce que démocratie la, mën nañ koo rafetlu parce que ci 100 jours yi la bokk, ci bilan bi la bokk. Waaye nag man de bu ma yoroon RTS, man bu Barthélémy wootee ma dem, bu Khalifa wootee ma dem, bu Thierno Alassane Sall wootee ma dem, bu Mimi Touré wootee ma dem, parce que ancien premier ministre la. Mais Bougane, loolu du yoon, loolu du yoon, wax dëgg Yàlla. Non, ancien rakale mooy la, mais yow nga xamoo ne kii ci rakale la bokk, nu mu tuddati, Salam Diallo. Salam dañ ko rakale bi. Ah oui, amoon naa yéene kay, amoon naa yéene dem Màkka, daa tax ba avion yi fay. Loolu du yoon. Léegi ñu ñëwaat ci beneen boo xam ne bilan la, te ci 100 jours yi lay bokk, mooy président de la République. Damaa wax sànq 100 jours, damaa wax sànq 100 jours sans transhumance, mais 100 jours sans média étranger. Loolu itam xamuñu ko woon. Président de la République buñ fal mu def 100 jours amul benn média étranger bu ko dékk micro muy expliquer ay étranger qui que ce soit. Loolu musul am, musul am. Kon tey bu loolu amee, président de la République wax ne waaw, li tax ma def ko mooy bëgguma sama génn bu njëkk may wax ak ay étranger, damay wax ak sama waa réew. Loolu jaro woon na correct ak association yi ëmb journaliste Sénégal yi, ñu bind ab note remercier président de la République ci acte boobu mu defal presse su Sénégal te xamuñu ko woon. Loolu jàpp naa ne waa journaliste yi da leen a sape, mais nañ ko def, parce que liñ xamoon nag mooy président de la République Buy wax du sóoraale sax ba xam Sénégal la koy waxee wala feneen la koy waxe. Kon nag loolu rupture la boo xam ne Sénégal xamu ko woon te xam na ko tey. Ah, leneen li ci des mooy toog 100 jours demoo France, 100 jours sans transhumance, 100 jours sans média étranger, mais 100 jours sans France. Waaw, danañ ma ne nag Diomaye demoon na France. Déedéet, demu fa. Taal avion bi ne maa ngi seeti Papa Macron, loolu Diomaye defu ko. Fa africain yi ñoo ne dañoo war a waxtaan. Tey jii suñu ndaje mii, sama conférence de presse ngeen ñëw, mais ñëw relais taxu leen a jóg. Bu ma ne woon Sénégal 7 la wala Seneweb la wala feneen dem, da ngeen di ñëw seen yoon ci fañ koy defee. Diomaye, président africain yi ñoo doon daje, ñu ne France la ñuy dajee, c'est ma yoonam ci fuñ koy defee. Mu dem fekki ay chef d'état africain, ay moroomam, looloo ko yóbbu France. Mais taal suñu essence daan ne maa ngi seeti France, loolu moom ci 100 jours amagul woon, amagul. Kon loolu tamit nañ ko boole ci rupture bi. Ba noppi taal sa avion bépp chef d'état bu nekk Afrique, te ñun dañuy woote panafricanisme, ñu jël Cheikh Anta Diop def ko muy suñu idole, jël Thomas Sankara def ko suñu idole. Kon donc normal na nga nuroog esprit bi ngay woote, nga dem wër ci chef d'état africain yépp seet leen. Loolu dafa bokk ci bilan immatériel boo xamante ne mën nañ koo tuddal Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Léegi kon Sénégal am nañ tey président boo xamante ne bokkul ci benn parti politique. Mënoon nañoo xeex bay bëgg a dee ñu doog koo am, am nañ ko. Sénégal am na président boo xamante ne def na déclaration patrimoine am, xam nañ ne lii la am te def loo na ko ay ministre am, def loo ko ay DG am. Am nañ président boo xam ne ministre yi mu fal wóor nañu ne ci ak bëgg Sénégal ak am yaakaar ci ñoom ci la ko teg, mais tegu ko ci benn calcul politique. Loolu Sénégal xamu ko woon. Sénégal am na tey président boo xamante ne, maanaam Sénégal am na président boo xamante ne wóor nañu ne amul benn complexe ci ay français wala mu am ko ci ay riche wala mu am ko ci ay naar wala mu am ko ci kenn. Loolu dafa nekk loo xam ne Sénégal xamu ko woon lu jiitu tey ñuy woote lii nga xam ne mooy parti Pastef. Suñ ci jógee, am na loo xam ne nuru na matériel mooy, waaye du ko du wala du doon 100% matériel. Mooy nga ñëw ñu ne la looy def, nga njëkk a xool ki gën a néew doole ci biir askan wi, muy ab baykat nga xam ne dañ ko mësta faale, musuñu koo def dara. Nga ne dinaa fexe ba bor yi ma ko ameel ma fay ko ko, dinaa fexe ba problème am yi mu am ñoom laay njëkk a régler seeni jafe-jafe, muy baykat yi. Fexe ba engrais bu doy am te yomb. Mais li ci neex mooy nga ne ah, man kat formé gu ma nit koo xam ne wóor na ma ne bu ma ko joxee engrais bi du ko sàcc, waaye fekk naa fi ñu gën a maandu ci tey ci république bi, muy ay soldaar, jël naa engrais bi kon ma jox leen ko. Nañ fexe ba baykat ba gën a néew doole na ci jot. Loolu xamuñu woon président de la république buy doxalee noonu ak ay néew ci doole. Suñ ci dollee li fi jaar ci tabaski bi, ci volonté bi ci El Malick Ndiaye jaare, suñ ci dollee président de la république boo xam ne dafa xam ne nawet a ngi nii di ñëw, mbënn maa ngi ñëw te mën naa bari, waaye man de awma temps pour defar, parce que sama diggante li fi des sama diggante ak mbënn mi dafa gàtt, mënuma koo régler. Waaye li ma man mooy chaque mois ma génn yor sama bale di bale mbedd mi, di sécurité tunnel yi ak canal yi, pour sax ma mën a wane ne def naa li ma man pour ne lii laa man moo fi xaj, lii laa fiy def. Loolu itam bokkul woon ci yi nga xamante ne xamoon nañ président de la république boo xam ne noonu la doon doxale ak ay askanam. Suñu ko toppee day bari. Léegi nag lii li tax mu am solo te mat a wax mooy Sëñ Tuubaa dafa wax ne nafsi taqudul hijaaya dëhërakal faras walam aqul fii isay an misla sal xaras. Mu ne sama bakkan bi, mu ne daal bakkan boo xam ne dafa jiital am xel, Xam nga li jiitu lu war a normal mooy xel moo war a jiitu. Mu ne bakkan bu jiitum xel, comme ni nit, comme ni ñuy jiitale aw fas. Mu ne waaye garaaw na de loolu. Ñu ne waaw. Mu ne waaye li ko gën a garaaw mooy walam aqul fii isay an misla sil xaras, maanaam waxoo dara mel ne loolu dafa normal. Sénégal lii fi am nii te amu fi woon, loolu su fi jaaree dañ koo war a xàmmee, xam ko, noté ko. Président bi xam ne xam nañ ko, askan wi xam ne lii xam nañ ko. Parce que nag États-Unis d'Amérique ñi ko fondé, boo seetluwaatee dëgg dëgg sax, leader yi ñoo nekkoon autour, mais du population bi. Mais population Sénégal tey ñooy population boo xam ne ñoo mën a ñëw ci bureau de vote, ñu tegal la ñaari bulletin, ne la bulletin bii ab milliardaire moo ko moom, waaye njort nañ ne jubut. Bulletin bii nag ab pauvre moo ko moom, waaye njort nañ ne ku jub la. Nga romb bulletin milliardaire bi, jël bulletin pauvre bi wate ko. Loolu la peuple Sénégal def, muy entre Amadou Ba ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon peuple boobu peuple bu xarañ lañ, bu yeewu. Sacrifice bi Ousmane Sonko def ci politique dafa fekk mu nampatal parteem bañ mën ko cee topp, ñu topp ko ci. Mais dafa fekk ne sénégalais yi tamit, gis nga su mbirum Sonko mi suñ ci doon wax li ci nekk ci ay jaar-jaar ci ay sénégalais, kenn mënu la ko wax. Xoolal imam Thiam, mooy Ibra sama imam bi nu mu tuddati, imam Mbay Thiam, Pape mi naan booyee boppam booy Thiam, dafay wax ne man samay doom buñ dee woon ba jeex ci affaire Sonko bi neex na ma, parce que xam naa ne Sénégal man am na benn paa bu ma mas di seetloo, di ma jox turu doom yi, may seet, muy jox turu doom yi, ma naan ko kii de nangam, ba mu yegsi ci kenn ki ne ma kii nag moo ma ci gënal, sëñ Baara, ñaanal ko bu baax. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma dama ko gis ci TikTok bi muy xeexal Sonko. Wallahi xam naa koo xam ne Ñas la sant, dëkk lew na, magi Seex Tidiane Ñas mii la, ñu koy wax Seex Sidi Mouhamad, Seex Mouhamad Sidi. 2021 ba tey chaque guddi day wird 11 111 ismul jalal ndax Ousmane Sonko. Ousmane Sonko di woo rakkam Seex Tidiane, Seex ne ko Sonko laay waxal, tee ngaa wax ak moom? Mu ne mukk, déedéet, du ma wax ak moom. Ñu ne ah waaw, ni nga bëggee Sonko, lu tax doo wax ak moom? Mu ne déedéet, jëru ko, moom day jaamu Yàlla ci Sénégal, may jaamu Yàlla ci moom. Noonu laa xamee ay sénégalais yoo xam ne sama benn xarit bu ñuy wax Mohamed Diop ak yeneen ñaari sama yeneen ñaari xarit yoo xam ne léegi laa leen menacé ne leen bu ngeen ma joxut ku ne 1 million dinaa leen tudd ci micro yi. Parce que li ma xam man ci xaalis mu jaar ci sama loxo wala mu jaar ci ay activités yoo xam ne Pastef fa koy def, ñu ciy dugal seen alal, buñ leen ko delloo waatoon tabax na immeuble bu rëy. Bi ñu faloo dama leen ne waa man téema leen a ñaanal audience, Sonko recevoir leen. Daf ne ma ah waaw, gis Sonko xanaa ñu fatawoo ak moom ndax bëgg nañ ko de, waaye ñu amul lu ma koy doyee ma. Keroog El Malick Ndiaye bi mu ñëwee sama kër, am ñoom ñaar laa ko doon nuyoo leen, te koy tooñ naan ko kii sëñ Cheikh Thioro xam na ko, kii sëñ Cheikh Thioro bam naa ma yaa ngi koy baamu rek lu mu doon. Ñooñu ay sénégalais lañ yoo xam ne génn seen alal def ko ci parti boo xam ne bokkoo ci, bëggoo gis leader bi, bëggoo ci poste, bëggu maanaam buñ la naroon a tudd ci micro bi sax jalal na la nga joxe 1 million pour bu la kenn tudd ci loolu. Loolu mooy peuple Sénégal léegi.